Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala sayyidina mawlana Muhammadin xaatimi nabiyin wa imaami mursalin, wa baadu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi ñu bokk Yàlla, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baal àq, di leen ko baalu, di sant Yàlla bu wér, di julli si yonent bi, di dellu si waat ci sunu saar wi ñu tàmbale woon sofaat ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci saar bi di sooratu Nuur. Fa tabaarakallah, ñëwoon nañ ci ba ci 10 aaya yi, ba walaw la fadlullahi aleykum wa rahmatuhu wa anna Allaha tawwabun hakim. Te na ngi war a tàmbale inna alladina jaa'u bil ifki usbatun minkum laa taxsibuhu charran lakum bal huwa xayrun lakum li kulli imri'in minhum maktasab min al ismi walladi tawalla kibruhu minhum lahum azabun azim. Bur Yàlla subhanahu wa taala, aay bi mu ngi wàcc si ñi waxoon ci tuumaal sunu yaay Aïcha diggante mag ki nga xamante ne bi moom mooy Safwaan. Ñi jiite woon loolu muy Abdullahi bunu Ubay Ibnu Salul al munafiq wa Xisaan bun Thabit al Ansari wa Mustah bun Asasata bun xaalati Abi Bakar Sadiq bun Abi Bakar Siddiq wa Ubadata Ibnu Abdul Mutalab wa Hamzatu Ibnu Jaxshin bintu Jaxshin al Asadi fi ma qaalu ala Aïchata wa Safwan ibnul Mutalab. Ñii day ñoom ñooy ñi waxoon ci, ñoom ñoo indi aaye bi, ñoom ñoo tuumaaloon sunu yaa Aïcha ne digganteem ak Safwaan. Moo tax Yàlla mu ne ñi nga xamante ne inna lazina jaa'u bil ifki, ñi nga xam ne dañoo indi, ñi nga xamante ne dañoo indi waxi tuumaal Aïcha ak Safwaan, saxaabi yi boobu, nee na ñooñu day usbatun, mbooloo lañu ci yéen, minkum. Ñooñu nag bu leen yaakaar wax ji ñu indi, yéen jullit yi nga xamante ne jullit dëggu ngeen te dëggu ci seen jullit, bu leen yaakaar ne loolu, laa taxsibuhu, bu leen yaakaar ne loolu wax jooju ñu wax ci Safwaan ak Aïcha charran lakum, bu leen yaakaar ne musiba ay la ci yéen ci seen mujjantal. Déedéet, bal huwa xayrun lakum, loolu kay mbaax la ci yéen, ndax dañ leen ci fay yiw ñoom yéen jullit ñi ak ñoom yaa Aïcha ak Safwaan. Na ngeen xam ne nag képp benn nit bu ne ci ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo indi wax jooju ci tuumaal Aïcha ak Safwaan, ñoom kulli imri minhum, kenn si ñoom ku ne ñeel na ko maktasaba minal ismi, ci li mu fàggu ci bàkkaar ci wax jooju mu wax. Waaye nag ki nga xam ne moo méngoo magel ga muy Abdullahi bun ibn Ubay minhum si ñoom, kooku de lahum azabun azim, kooku moom ñeel na ko mbugal yu metti ci àdduna ak ci àllaaxira, ndax safara la jëm. Waaye Yàlla artuwaale ci jullit ñi beneen mooy law laa iz sami'tumuhu, lu teewoon yéen jullit ñi ba ngeen déggee ñuy tuumaal yaa Aysa ak Safwaan te ngeen xam ne ñii jomb nañu loolu, zannal muminuun wal muminaati bi anfusihim xayran, lu teewoon jullit ñi yu góor yeeg yu jigéen yi ñu am yaakaar, ñu am kóolute, ñu am njort bu rafet ci ñooñu muy Aysa ak Safwaan. Lu teewoon ngeen njort lu baax, lu teewoon ngeen njort lu baax. Moo tax nit buñ la indilee lu bon lu ni mel, ay tuumaal wala wax yu mel noonu, ngal la waay fexeel ba yooyu bul dugg ci yooyu, xamal noo ci waxee. Ñee lañ ci artu woon, waaye ba léegi aaya bi dafay rogalaat ci képp ki nga xam ne dafay dugg ci yu mel noonu.